طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم.
Fii lañ ma fekk, ñu ne ma sa doom ji daa diina. Loolu laa ci xam. Ba tey gisuma sama doom ji, gisuma ko, xaw ma ci lan la nekk. Musul am àndandoo bu bon, musul ànd ak ku bon.
Sa doom bi naka la tudd?
Ngaan Ousseynou Dia la tudd. Le 17 bii di ñëw lay am 18 ans, incha Allahu rabbi, le 17 septembre. Da doon liggéey soudeur métallique.
Asalaamaaleykum yéen ñu safoo Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fii si Kër Massar, ñëw seet si famille yu Ngane mi nga xamante ne ni xale bu am 17 ans la, nga xamante ne moromam moo ko faat démb si guddi si ba ñu doon xeex rek fii si Kër Massar. Nee nañ paaka la ko jam. Ñu ñëwoon xool si famille bi, ñu dikkaatal ñu si fee yi, waaye it ñu defal ñu témoignage bu gàtt si seen doom boobee di Ngane. Ñu gis waajuram bu jigéen ak waajuram bu góor ak ñenn si famille bi rek, tàllal leen suñu micro, ñu gën ñu see indil ay leeral.
أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس.
Tur bi naka la?
Mamadou Abdoulaye Dia.
Ñu ngi lay mastawu d'abord ci li fi xew.
Ñoo ngi koy bokk ak yow. Ngane Dia, Ngane, waaw.
Ñu dégg xibaar bu nakari bi nekk ni da doon xeex, ñu faat ko si, ndax mën nga ñu si dikkaatal si nu mu demee?
Waaw, xeex bi xaw ma nu mu demee, parce que man damaa toog sama kër, moom liggéey na ba wàcc, menuisier métallique. Bon, liggéey na ba wàcc, bi mu ñëwee fekk mu may julli geewe, mu nuyoo. Bi mu nuyoo ba pare, bon, ma ne ko wàcce nga? Mu ne ma waaw. Ma ne ko la ngay sangu? Mu ne ma waaw. Ma ne ko boo sangoo ba pare, la nga dem ci boutique bi, comme moom problème mu ndekki li chaque jour moom laa ko teg ci loxoom. Bon, bi mu demee ci boutique bi, 10 000 francs laa ko joxoon ci suba gi, dafa bàyyi 5000 bi. Ma ne ko boo demee nga récupérer 5000 bi, téyel ma ko ba ma ñëw, comprendre. Léegi ci biir affaire boobu moom ci la dama génn man après, moom ci la génn, comprendre. Bi mu génn nag ci lañ ma woo, nee ma Ngane moom la ñuy wax ne moo doon xeex bañ dañ ko jam. Bon, moom fii nag du fréquence am, parce que koñ ba mooy fréquence am. Bon, bi ma jógee fii dem koñ ba, bi ma ñëwee maa ngi fa fekk benn mbooloo mu takku. Bon, bi ma xoolee laajte, fekk naa fa nag ay papam, fekk naa fa parce que koñ bi foofu lay maamam dëkk, ñii ñëpp fa la ñu dëkk. Bi ma ñëwee laajte ana Ngane, mi ngi tëdd, dama fekk ñu muur ko. Waaw, loolu laa jot a xam ci moom.
Waaw. Jotoon ngeen ko yóbbu hôpital?
Waaw, yóbbu nañ ko hôpital parce que gendarmerie ñëw na, sapeur ñëw na, ñu def constat bi yóbbu ko. Actuellement autopsie bi ci lañ nekk nii, corps bi la ñuy xaar, waaw. Non, enfin moom la ñuy xaar, kenn waxagu ko. Waaw, mais ñoo ngi koy séntu 5 heures daal mën na nekk, waaw, incha Allah. 2003 la judd, waaw, après ay 17 ans normalement.
Ba xam ndax foofu la décédé wala si hôpital ba?
Non, foofu la décédé, waaw, foofu la décédé. Paaka. Fii la ko jam ci mbaggu gauche bi, waaw.
Xam ndax jot ngeen am information si ku ko jam?
Ci ku ko jam? Non, gendarmerie mi ngi def enquête am, waaw, xamaguñ ko, non, gisaguñ ko.
Nga defal ñu témoignage bu ndaw si sa doom, nan la meloon ak yow?
Waaw, sama doom moom déggal na ma, wax dëgg Yàlla, ku am yar la ci man, déggal na ma, li ma ko sant toujours mi ma koy defal. Dëkkandoo yi léegi rek mën nañ ko seede, am nañ ko seede léegi. Fii toujours liggéey bi ma fiy liggéey presque moom ma koy liggéeyal, Yàlla xam na ko, waaw. Yàlla rek nag moo tax may wax, waaw, bu nekk loolu du ma ko wax. Moom déggal na ma vraiment, te sama xarit la woon tamit, waaw, vraiment vraiment metti na, mais dañuy sant Yàlla daal, waaw, dañuy sant Yàlla, waaw.
C'est loolu lan ngeen di sàkku ci yoon way la si nguur gi?
Yoon, ah, mu def yoon rek, yoon mu def liggéeyam rek, waaw.
Papa, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Tur bi naka nga?
Man Mamadou Dia laa tudd. Xale bi man maamam laa, maa ki jur papaam ñoo bokk baay. Waaw. Ok, ñu bokk ko ñu ñëpp ñu ngi kii waaw.
Ba xam ndax mbir mën nga ñoo dikkaatal si mbir mi nu mu demee ak fu mu xewee.
Waaw, mbir mi moom nu mu demee ñun ñëpp si yem, ñun ñii ak yéen ñoo si yem presque. Parce que julli nañu gee ba pare ba dugg suñu néeg yi, sama doom bu ndaw ay 4 ans 5 ans lay war a am peut-être, moo daw si ñëw ne ma papa fële am na xeex. Bon, ma jàppee ko waxu xale ne tante ji kii day fen rek xale la. Bon, fi ñu toog maak tante ji ñu ngi si loolu am naak amul, ñu tante ji ne ma pourtant wax na dëgg fële am na ay coow bu fa am. Ñu génn dem fekk lii am am, ñun bi ñuy ñëw fekk nañu mu jam ko ba daw dem yoonam. Waaw, après si la ñu oo, ñun ñoo oo papaam ak yaayam yëpp, ñoom bi ñuy ñëw fekk nañu xale bi sedd guy. Waaw, fekk nañ mu sedd guy. Waaw. Ah, nuñ koy dundee gëm Yàlla, parce que lu la Yàlla jox ba mu la koy jox du la tàggu, bu koy jëlit da ngay gëm ne moo ko jël rek. Mais jëlee nañ ko nag si anam boo xam ne mooy loolu, gëm Yàlla rek la ñu mën a wax daal, gëm Yàlla, parce que bakken bu mos dund dina mos dee ala kulli haal. Waaw, gënaluñu nag noonu mu demee, parce que xale bu ndaw la, am na respect si ñëpp, déggal na papaam. Waaw, papaam lu mu am moo ko koy defal. Waaw, xale bu tuuti nag 17 ans, mook sama doom ñoo maase, 17 ans la ñuy am. Waaw.
Amu leen aussi benn information si ku ko jam?
Non, exact, xale yi mu àndaloon nee nañu xam nañu xale bi, dem nañu seen kër, gendarmerie foog naa dem na fa, mais fekk nañu ñu daw, parce que doo rey nit ba pare toog, daw nañu, ñu ngi en cavale, mais Yàlla baax na. Waaw, ñu ngi topp enquête bi, bàyyi nag yoon def lii liggéeyam. Waaw, yoon, parce que ñun wër nañu ne démb famille lañu boo xam ne fii laajteel ñëpp xam nañu démb bu ñu leen gisoon wala bu ñu toppoon seen kër sax dina indi yeneen, mais dañoo toog maîtriser wu, gëm ne Yàllaa ñu ko jox, Yàllaa ko jëlaat. Waaw, yoon nag la ñuy déglu mu def liggéeyam. Waaw. Ah non, wax dëgg neex Yàlla, ku ma déggal la, ku ma kii la, fu mu ma gis dina dawal vélo ba sama tànk, maam na nga def, maam la may wax, mësula jaar sama tur. Fu mu ma gis nag, fu mu ma gis dina ñëw ba si man, maam na nga def. Waaw, wax dëgg neex Yàlla, nit moom looy wax rek da nga koy wax ngir ëllëg ku si nekk ak sa bàmmeel. Waaw, xale bu yaru la, amul benn problème, wax dëgg neex Yàlla. Waaw. Incha allah, incha allah, loolu la ñu bëgg, ñu jàppal ñu ki ko faat, def yoon li yoon sant nag. Waaw, loolu la ñu bëgg. Waaw, baax na.
Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi maa leen di fay.
Tur bi naka la?
El Hadj Dabo. Ça va. Man cousin am laa quoi, man ak yaayam ñoo bokk ndey ak baay.
Ñu dégg xibaar bu nakari bi, ñu leen koy mastawu d'abord si anam bu mu demee, nga dikkaatul ñu si.
Dégguma. Oui, instant bi ama ñun gis nga de ama dañoo tëddoon ama démb ay vers 22 heures yooyu si lañ ma informé quoi. Sama mag bu góor bi man moo ma woo informé ma ni que sa cousin bi ama dañ ko rey quoi ama fee Kër Massar. Noonu laa ko yégee quoi. Waaw, dama ñëw si sax non tey si suba, parce que démb ci guddi ama mënu ma woon am oto quoi. Tey si suba si ama laa yeewu, après ama ci fajar quoi laa fajaru ñëw fii nii. Waaye ma fekk ama corps bi ama ñu yóbbu ko ville d'abord pour def autopsie bi. Waaw. Non, déedéet, gisaguñu ko d'abord. Peut-être fii ba suba rek, parce que tey enterrement munul am tey, peut-être suba rek incha allah.
Yan seede nga ñuy indil si sa jarbaat?
Non, ah, xale bu baax la, te bu bare yaayam tamit macha allah, xam nga nit ku baax la, sama sœur la, te dafa sonn tamit ci doomam yi, lu ne lay def ama pour satisfaire doomam. Te bi kii mooy taawam bi. Man bu may gëj a gisante ak moom ama presque depuis 2013 laa mujjee gisante ak moom. Waaw, man dama demoon voyage ama 2013 laa mujjee gisante ak moom. Même bu ma ñëwee nii sax ma bu ma fi ñëwee du ma ko fi fekk. Non, information bu ñu jot a am, ñu ne xaw ma ki ko rey nii, xaw ma dañ doon xëccante ci bab yi la woon, xaw ma affaire téléphone. Ñeneen ñi loolu lañ jot a wax, tu vois. Ñeneen ñi ñu ne affaire téléphone la, jox ma sa téléphone, du ma la ko jox, xam ma mu jam ko paaka. Billaay. Non, man kay xam nga Sama bu dee sama genre yi nii la, ama Sénégal fii nii kay moom nit moom buñ reyee sa nit kay, sa nit ki yow yaa perte. Mais dañoo def war a def xam ku rey nit ñu rey la, un point c'est tout, parce que sinon dañ koy tëj rek, après suba dinañ ko bàyyi. Léegi gars yi dañu war a xalaat ama buñ ko bàyyee dafa dina tase ak keneen ci famille bi. Yaa ngi gis ñoom ñu koy teg bët ama muy dox ci dëkk bi, ama loolu tamit neexul ci xol. Mais bu fekkee nit kay xam rey na nit, dañ ko war a rey, un point c'est tout, après ñu xool leneen. Mais léegi léegi nii xam nga nit ñi dañuy rey sa nit, bu nit ñi ñëwee lenn rek la ñuy wax, sigil ndigaale lañ lay wax, waaw muñal ay yooyu noonu. Après du ci mujjee fenn, keneen tamit dina ko defaat. Te Sénégal léegi toll na moment boo xamante ne nit day rey nit ama pour rien du tout, du milliard du dara, kenn amul droit rey nit. Loolu kenn amul droit boobu, rey nit ama kenn amul droit. Mais fii léegi ama dañuy rey sa nit, après du mujj fenn, billaay. Non, loolu la, peine de mort moom kay ama man bu dee sama genre yi nii la sax ama duñ fa ay gars yi ay peine de mort. Bu ma ko jàppee ci tali bi comme ni mu reyee kee ama laa koy def, après mu jeex. Bu fekkee bu ma xamee ni carrément que nii man dara du ma ci fekk, lu mu reyee kee rek ama laa koy def. Mais comme tamit ama ñu ne xam peine de mort amu fi, dara amu fi, kii dañ koy tëj, même buñ ko jàppee dañ koy tëj, après suba ñu bàyyaat ko, ça sera pire encore. Xam nga noonu lay demee, billaay.